Xamtiku café Touba bu amul fenn. Kaay ma wax la secret. Seetil waa café Matlabul Afiya. Café Touba rek ñoo ma ci doy. Café gu ñu tànn ba mu set, saaf ko ci anam yu mucc ayib, xamul desewu la ñor, def ko ci emballage am yu rafet yii te am kaaraange. Café Matlabul Afiya bàyyi na xel bu baax ci seen poche tolluwaayu jamono, ba tax mu andil leen ay sachet yu 1 kilo muy 1 kilogramme, mbaa liibar muy 500 grammes, ak ay sachet yu genn waa liibar muy 250 grammes. Ngeen mën ko am fépp ci Sénégal. Yow mi yittewoo café Touba bu waxul dara, wooteel ci numéro yii: 77 227 47 78 wala 76 286 87 86. Café Matlabul Afiya taxaw temm ci jox leen cafka café bi ngeen taamu.
عمت سليمان بصرف المسيات كيما تقود سمام للرسيات.
Mbokki Sénégal, mbokki àdduna wërngal këpp, jàpp leen, xam ngeen ni jaaxle jeex na si wàllu fret, wàllu transit diggante Dubaï ak Sénégal, ndaxte Ocass Touba Cargo Service Dubaï ak Sina lii mu leen indil si ay xéewal ngir bu ngeen bëggee convoyer seen bagage en toute sécurité jëm si wàllu fret aérien, maanaam ay avion ngir seen i bagage, seen i marchandise bu mu mën a doon di fa jaar en toute sécurité, dina ñëw à temps, seen xel day dal. Waaw, mu doon Émirat wala Turkish wala vol bu mu mën a doon, jàppal ni mbokk mi sa bagage day agsi. Bu dee tamit wàllu fret maritime, maanaam daal mbokk yi, lépp lu jëm si wàllu import export, mu doon nga nekk Sénégal bëgg yóbbu ay bagage bitim réew, rawat na Dubaï, wala jóge Dubaï ñëw Sénégal. Ba tey mbokk yi, dañuy yëngu si wàllu visa Dubaï. Saa su ngeen ko itteewoo, Ocass Touba Cargo Service Dubaï mi ngi nii. Gaaw leen gaaw, sunu màkkaan si Dakar moo ngi si bopp jàkkaarloog hôpital ba, si wetu grande mosquée Massalikul Jinaan. Wooteel gaaw si 77 940 66 66 wala 77 204 32 95, 78 276 15 15. Bu dee nag mbokk yi fii si Dakar, gérant bi di Serigne Bousso. Bu dee ci Dubaï, sunu numéro fixe di 00 971 4 255 10 10, wala nga woote si 00 971 55 846 83 00, 00 971 52 837 64 34. Sunu représentant ca Dubaï mooy Serigne Abdou Khadre Bousso. Sunu adresse di Ayal Nazer Street, si wetu Bori Masjid, ca immeuble boobu di Al Zarwani. Sunu email di toubaocass@hotmail.com. Mbokk yi, xanaa kon jaaxle jeex na. Di ngeen ci ànd ak personnel bu xam wàll wi, doon ay professionnel ak Ocass Touba Cargo Service Dubaï, ñooy dalal seen xel saa su nekk si wàll wi.
هنا القواني لواتي لا يفوش بها إلا الذي استان بي تقوى بتا.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, leen jox seen wàccuwaay bu baax. Ngeen ànd ak ñun ci seen chaîne Rafah TV. Tey nag ñuy waxtaanee wàccaayu màggal gi, ñu invité ci ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Mbaye, nekk ci daayira Xidmatul Xadim. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, ñu daal di koy bàyyi rek mu nuyoo. Serigne Fallou, bisimilah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida wa bi kalaami wa bil isaara ihdi muridan yutlabul inaara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah.
Soxna Awa, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di siyaar itam mboolem ñi nga xam ni ñoo nekk auditeur ak auditrice seen bi di Rafah TV, di sant bu baax a baax tey gërëm mboolem ñi nga xam ni ñëpp ñoo nekk ci liggéey bi, di leen jaajëfal. Man nag maa ngi tudd Cheikh Fallou Mbaye, nekk njiitu communication daayira Xidmatul Xadim.
Sëñ Fallou, ñu daal di xoos ci waxtaan wi rek, ñu gis Xidmatul Xadim da ngeen koo sos ci ndigalu kan ngeen ko sosee ak lu tax ngeen sos ko?
Waaw, Xidmatul Xadim nag mu mel ni bi muy sosu, maanaam daf ay murid la yoo nga xam ne lu tolloon ci ñeent ba juróomi murid yoo xam dañoo jaar ci jumaa ji, gis mu nekk ci taqaay woo nga xam ne jéggi na dayoo. Seenum xel dem ci ni war nañoo mën a defaraat béréb bi, ndax booba tali bi suuf la daan doon. Biñ ko jàppee, ñu woo ci ñeent wala juróomi nit ñu bokk fa daje, ñu wut ay pot, pot yi kanet yu njëkk yi, toj ko, di ci xoos ci tali bi, di ci bale.
Biñ demee nag di ko def ay guddi, mu ngi tombeek décembre 2010. Biñ koy def ba mu yàgg nag, ci la seen xel daj ci ni lu ñu war a yokk la. Ci la ñu woote nag ba am mbooloo. Bi ñu amee mbooloo, ci lañ soog a dem ci ki fi nekkaloon Serigne Touba, muy Cheikh Sidi Mokhtar, yàlla na ko suñu borom yokk ay leer. Ñu soog jëli fa ndigal, mu joxe ndigal ci liggéey bi.
Macha Allah. Kan moo leen di financé? Yéen a dajale li ngeen xam ne yéen a ko ciy def, wala maire bi moo leen di jàppale?
Waaw, Xidmatul Xadim nag mu mel ni boo nee ku koy financé, dañ naan membre yi ci bokk ñoo koy financé. Muy addiye yi nga xam ne ñu ngi koy laaj ci mbooloo mi, ak comme niñ koy amale ci suñuy activité léeg-léeg, comme bu nawet doon jot, tool yi ñu doon bàyyi fële ci Kelel Diop, nga xam ne ci lañ doon amal, buñ jëlee ci addiye yi sàkk ci dem bay ci tool bi, buñ ci génnee ak génnee addiye sëriñ bi, leneen liñ soxla ci ay jumtukaay ci loolu lañ koy jëlee. Kon xidma moom mbooloo mi ci bokk ñoo koy financé.
Mbooloo mi ci bokk ñoo koy financé. Maanaam da ngeen di dajale addiye yi, di ko dugalaat ci biir daayira bi.
Liggéey bi waaw, maanaam xam nga addiye yi comme niñ koy defee ci jamono biñ toll, nga xam ni sas wi dañ naan la góor 2000 la, jigéen 1000. Niñ koy amale mooy buñ dajalee addiye chaque ñaari alxames ba ñetti alxames ci ne, buñ soxlaa ay carton bale moo xam wala ay brouette, ñu jël ci li fi jot a dugg ci addiye ji, dem jënd ci jumtukaay yi ñu soxla. Bu fekkee dem nañ ba am beneen activité boo nga xam ne itam bëgg nañ ko amal te xaalis war ko amal, ñu woo membre yi bokk ci liggéey bi, kenn ku ne ñu laaj ko lan moo ci taxawaayam, mu amal ko. Ñu noonu lañuy amale suñuy activité, waaye du maire, du kenn koo nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw di ñu jàppale.
Seen diggante ak daayira Xidma bi nekk ci biir jumaa ji, naka ngeen di jëflantee?
Waaw, Muxaddamatul Xidma xanaa jëflante wu rafet rek, comme dëkkandoo ak moroomam, ndax ku ne xam na ni ñoom ñoo féete ci biir jumaa ji, te ñoom la sëriñ bi dénk biir jumaa ji. Kon bu fekkee ñun ñoo nekk ci biti yor yeesal gi itam, ñu dénk ñu ko, dara mënu cee dox lu dul rafetal. Di ci jaajëfal itam bu baax a baax ku mel ni Sëñ Fàllu mi nga xam ne moom moo fa nekk, ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne dina ñoo ngi ko ci amal.
Maanaam yéen da ngeen di ablante ay bale wala da ngeen di ablante ay siwo wala naka lay demee noonu?
Waaw, daa mel ni nag ablante bale nag ak ay soow moom amu ci. Li ci am daal mooy dëkkin wu rafet. Lépp loo nga xam ne am nañ ko muy activité bu ñu war a yëngu, ñu yëgal leen ko. Bu fekkee ñoom itam am nañ loo nga xam ne dañ ko bëgg a amal, ñun itam ñëw yëgal ñu ko. Waaye nag am maa jëmmi weccee ay bagage wala abalante moom, loolu moom daa mel ni amagul ci diggante bi.
Waaye lan mooy sart yi nga xam ne mooy xidma yi?
Waaw, sarti xidma nag moom mooy sarti xanaa murit bu ne li ko war ci diggam ak sëriñ bi. Ndax bu fekkee ni tey dañ doon wax ni jëmmi sëriñ bi tey buñ ko doon misaal ci fuñ ko mujj a gis, ñu mën ni jëmmam fa la féete mooy béréb bi. Te mu mel ni dañ ko doon dégg ci mag ñi nga xam ne ñoo ko doon teewee ci jataayam ci njaarim, ñu ni dafa setoon ba dara lu daan taq wala ay dàll ak yu mel noonu ci ay keesam daaw fa am. Kon buñ demee ba ni ak mujjam fii la nekk, war ma ji ci war mooy fexe ba warmaal ko comme ni ñu koy gisee ci xalifa Sëriñ Tuubaa yi. Mooy li wër jumaa ji dañ leen fi gis ñu sol fi ay dàll wala mbaxana, wala bu dee ci jigéen ci sol gu fatt comme ni ko lislaam diglee. Loolu mooy sarti xidma. Mooy li wër daal jumaa ji fi Alaaji Baara pawaason, képp koo nga xam ne da ngay jënd carte membre, dañ la xamal ni waroo faa sol dàll, waroo faa sol mbaxana, sàkkantumaak nag nga di fa taxal wala nga romb fa loo nga xam ne day déborder te nga mën koo dindi di ko fa bàyyi. Loolu moom mooy sarti xidma ci njëkk. Waaw.
Macha Allah. Ñu gis ne yéen da ngeen a taamu guddi gi. Guddi gi lan moo waral ngeen taamu guddi gi nga xam ne da ngeen ciy faral di set setal lu mel ne jub li wër jumaa ji?
Waaw, guddi gi nag mu mel ni ak taamaam na ci, ndax mboolem liggéey boo mën a bay gis ci àdduna, pour mu gën a dogu te gën a nga am ci na nga ko bëggee te daray ngistal du ci dugg, da nga koy def ci waxtu woo nga xam ni maanaam ñu koy teewee di ko seetaan ci dafa am ku dul ku mu ñor ku ne du la jaral jóg. Loolu nag moo sabab xidma doon guddi gi, te ku ne xam na ni jumaa ji li ko wër oto yi dañuy daw fu ñu toll, moo tax ba dañuy bàyyi ba ñëpp wàcc lu toll ak 22 heures ba, ndax ay jamono doon nañ ko def minuit sax, léegi lañ ko commencé def 22 heures. Ba minuit lañ daan commencé di bale ba fajar, wala saa bu paree rek, wala fu mu mën a yem ñu yem fa. Waaye léegi nag suñu borom dimbali nañu ba 22 heures fu ñu ko commencé balaa 2 heures du matin liggéey bi yemb.
Lan ak lan ngeen di faral di set setal ci guddi gi? Maanaam territoire yi ngeen di bale, wala kër Sëñ Tuubaa gi ngeen di bale, wala itam tali bi ngeen di bale?
Waaw, xidma nag mu mel ni dañ naan la bu fekkoon li ñuy bale la, boo koñu kër Sëñ Saaliw bu njëkk ba ak fi mu lang kër Sëñ Mbàkke Mohamed ba jëm ci commencé ko koñu kër Sëñ Abdu Xaadir ba kër Sëñ Borom Dër bi fi mu jeexe, mooy avant tout yi jëm ci jumaa ji rek. Waaw, intersection yi muy ci kaw tali bi ak ci kaw pawaas bi lépp la ñuy bale. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Ñu gis ne poubelle yi da ngeen cee defoon yu ni mel, yu mel ne ay genre yi kawsu, ñu toog ba mu yàgg ngeen changé ci yoo xam ne daal tarkal la, macha Allah. Lan moo waral loolu ak lan ngeen ci jublu?
Waaw, xam nga nit bu fekkee dafa am loo bëgg, dañ koy wax chaque jour ni maanaam nit ki li mu bëgg te di ko sàkku, du doon ni lépp da ngay dem nga di ko sàkku ji, li nga ci man da nga koy def. Moo tax bi ñu xalaatee ba xam ni ñun kat suñu matt ñu ngi ko commencé woon ci di bale ci jumaa ji, te donte am nañ yéene sax bale feneen, ñu gis ni mbalit itam di ko bale di génn di jàlli rek ba mu yàgg nga jël yóbbu ca kàmb ya doyul. Ci lañu xalaat ni war nañu am ay poubelles yoo xam dina fi des ngir nit ñi képp kuy romb xam ni fii doonul fu ñu war a sànneeti mbalit. Ci lañ yëkkati woon lu tolloon ci 2 millions jëm 3 millions, jëndoon ci poubelle encaissable li ñu fi defoon. Biñ ko defee itam ñu gis ni laata mu fee yàgg naaj wi ak xam naa xeetu oto yi ci dara ak yooyu dem na ba mujj yëpp ràpp. Ñu doon ci xalaat nag ak ñi nga xam ne lañ ko seqal, surtout waa diaspora bi nga xam ni léegi wax dëgg fa Yàlla bari nañ fa ay membre. Ñu doon xalaat ci tool boo nga xam ne buñ ko amee njort nañ ni xomaat du ko yàpp wala gaaw a yàqu. Ba ci toolu inox bi nga xam ni moom lañ fi mujjee indi, defar ko ay poubelle indi ko fi. Loolu mooy sabab bi, waaye sabab bi nag ci jumaa ji la commencé, waaye yemul ci jumaa ji ndax yéene yi romb na foofu.
Ndax tamit li ngeen di guddee ci jumaa ji li ko wër, ndax ci guddi gi ngeen taamu police yi ak yi ni mel, ndax du ngeen am ci yooyu problème?
Waaw, daan nañ ci am ay jamono ay problème, waaye bariwul, ndax ku ne xam na ne bu ñu tollee ci période ramasse, képp ku génn sa kër boo yorul carte d'identité dinañ ramasse, te xidma bari nañu ci bokk ñoo nga xam ne ay tout tànk lañ. Wala ñaareel ba muy boo demee ba benn heure bi jot sax dootuñu la laaj pièce, dañ lay ramasse. Waaye nag wax dëgg at yi sant nañ ci, ndax commandant bu fi mën a toog dinañ jël carte membre bi nga xam ni moom la xidma moom, yóbbu ko ba ci yow, présenté la ko, xamal la ni mbooloo la moo nga xam ni lu mu néew néew toll na ci 700 jëm 800 personnes ci jamono bi ñu toll. Te li ñuy sàkku mooy ñu fexe ba guddi àjjuma gu ne wala dimanche ji nga xam ni yokk nañ ko ci, képp ku ci dajeek nit mu yor carte membre bi ngeen dimbalee ñu buñ ko ramasse. Ba am na ku fi nekkoon kuñ ci yokkaloon sax ni comme dajeel mu takk laxasaay jëm si xidma wala mu yor ak bale, dana mucc ci ramasse.
Macha Allah, macha Allah. Ndax tamit xalifa bi nekk ci dëkk bi yëg na li ngeen seen taxawaay ci jumaa ji?
Waaw, Sëñ Muntaxa waaw yëg na ko, ndax xidma moom yaakaar naa ku ko yëgul ci dëkk bi bariwul. Amaana kay mooy kuñ jaxasol wala kuñ jaxasol, ndax dem nañ fa ay yoon yoon ba ci poubelle yi ñu mujjee teg ci jumaa ji, ba mu joxe woon ndigal ci ñu teg ko, ba ni woon dina sàkku sax jotaay boo nga xam dañ ko amalaat. Waaye ku ne xam na ni xat-xati kër sëriñ ba ak léeg-léeg daanaka mbokki taalibe yi te xidma moom yu baree baree bari suñu borom xiiru leen ci di booxantee ka rangi buntu di fëgg. Waaye lépp loo nga xam ne bëgg nañ koo jëf ci jumaa ji daal, balañ cee jëf dara danañ dem ci ki fi nekk Sëriñ Tuubaa wax ko, wala Cheikh Bass moom Cheikh Abdou Khadre mi nga xam ni bañ commencé liggéey ba léegi mu ngi ci ànd ak ñun, ñu yëgal ko ko wala fu ñu ci mën a jaar rek ba loolu saafaraw.
Macha Allah. Waaye itam su ngeen sottee mbalit mi, nan moo leen koy yóbbul?
Waaw, mu mel ni loolu itam ñu di ci profité di gërëm UCG, ndax wax dëgg fa Yàlla at yi defal nañ ci jàppandal goo nga xam ni ay jamono metti wax na lool, ndax tolloon nañ jamono boo nga xam ni am na mbokk mbokk ci liggéey bi, oto bu mu doon yor ci marché bi doon ci jaay ndox, bu wàccee moom lañu daan abal, ñu di ci yab mbalit doon ko yóbbu ci kamb yi nekkoon ci côté Daaru Salaam. Ñu dem ba jëmmi jamono xidma jënd benn tracteur, ba camion bi ñu mujj jënd ci 9 millions ak benn oto buy bale bu tolloon ci 5 millions. Waaye UCG wax dëgg fa Yàlla fi mu ne nii bépp mbalit ba nga xam ne bale nañ ko ci jumaa ji dana ñëw jël ko ramasser ko, même buñ soxlaa oto buñ leen woo ñu abal ñu oto ñu jël ko.
Macha Allah, waa UCG ñu ngi leen di sant bu baax ñoom tamit, di leen gërëm, di leen ñaanal ñoom it suñu borom yokk leen, ndax loolu it tamit ndimbal la. Ndax tamit kuy dajale mbalit bëgg nga ku la ko tuurale. Waaye itam Xidmatul Xadim ndax bari nay ndaw yu jigéen?
Waa xidma nag bari na ay soxna, waaye amaana li nit ñi gis bariwul, ndax comme ku baax ki da doon bañ jaxasoob góor ak jigéen. Moo sababoon ba dañuy def maanaam bépp jamono boo nga xam ni dañ ciy daje ci guddi gi, jigéen ñi dañ fi mën a ñëw. Waaye ku leen di baaxoo di romb am na blouse yu ñuy sol, soxna yi ñoo koy fóot.
Macha Allah.
Saa buñ balee ba pare dañ koy lem yóbbu leen ko ci àjjuma ji, balaa alxames ñu waajalaat ko.
Macha Allah.
Indiwaat ko. Du tee itam seeni àddiyee ci liggéey bi itam du dakk. Am na réunion générale yi ñu amal itam dañ ko teewee.
Macha Allah.
Waaye ñëw jumaa ji moom guddi moom dañ leen ko teggi.
Tere. Ah, macha Allah, loolu am na solo sëñ Fallou Mbaye. Kon tamit lan ngay dénkaan ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci daayira Xidmatul Xadim?
Waaw, xanaa muy comme li ñuy dénk ndaw bépp ndaw boo nga xam ne dëkk nga ci ab dëkk, surtout fii ci Touba, muy fexe ba góorgóorlu ci sàmm war may Touba.
Fexe ba góorgóorlu sàmm ci set gi nga xam ni kenn ku ne yaa ngi koy sàkku ci sa biir kër. Ñu fexe ba mu daj kàpp ci penc mi. Waaye fexe ba Touba yëpp set, ndax Touba jàpp naa ni dëkk bu ko ëpp lu muy setal amul. Waaye amaana itam bari na dëkk yoo nga xam ni ñoo ko gën a set. Ndax kon taqal gi moo bari. Kon war nañoo fexe ba jóge ci mën a setal rek, waaye fexe ba duñ taqal. Kon mu mel ni li ñuy dénkaane mooy fexe ba sàmmoo war may dëkk bi, ci fexe ba ni ñuy coowe benn dëkk bu nekk fii ci Afrique ni bokk na ci capital yi gën a set, Touba bokk ci dëkk yi gën a set.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Fallou. Ba tey it ndaw yi nga xam ne it ak ñi nga xam ne ñu ngi jóge ci yeneen i ba dëkk di ñëw fii ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, ñoom it loo leen di wax bu ñu ñëwee ci màggal gi, naka nan ak nan lañ war a def ci biir jumaa ji?
Waaw, xanaa dénkaan bi mooy li war rek mooy fexe ba kenn ku ne bu sàmmoonte war may, maanaam jàppe ni dëkk bii di Touba, rawatina li wër jumaa ji, jàppe ko ni saalu boppam, ndax li ñu am li ci gën a fort te ñu gën koo yaakaar fii la ne.
Fii la ne.
Muy Sëñ Touba. Te ku ne xam na ni bokk na ci li nga xam ni kenn du tudd ay dénkaaneem te tudd ko, muy jumaam ji.
Macha Allah.
Kon jëmmam nekk fi ak bëggam nekk fi. Yaakaare murid yëpp itam daje fi.
Macha Allah.
Kon yaakaar naa am na wàccuwaay fi war, mooy fexe ba di wattandiku di fi taqal, fexe ba di fi wattandiku ci bépp jëfin boo nga xam ni mënees na koo xeeb. Donte bëgg nga ko sax fa nga nekk, waaye fii yellu fi, ndax nit ki fi mu war a defaroo bu fa yàqoo, defaroo dina ko jafe.
Macha Allah, macha Allah, wax nga lu am solo. Nit ki fu mu war a defaroo di fa yàqoo am solo, loolu ab ngànce la. Kon bépp taalibe boo xam ne rek yaa ngi ñëw fii ci Touba Mbacké, na nga góorgóorlu bu baax a baax te jàppale ñi nga xam ne ñooy waa Xidmatul Xadim. Képp ku ñëw it booy ñibbi it loo mën a gàddu ci mbalit rek, bu yeboo nga jël ko yóbbaale. Waaw, loolu it am na. Kon Sëñ Fall, dañ lay bàyyi nga daal di tàggatoo rek, ndaxte li ñu jagleeloon ci ay waxtu daa mel ne mat na.
Ma baax na, xanaa di sant rek tey gërëm mboolem ñi nga xam ni ñëpp ñooy safoo xidma, waaye di ko tàmbalee itam suñ jëwriñ sëñ Modou Diop Kellel ak Serigne Cheikh mi nga xam ni moom moo ci toftalu, waaye di jaajëfal itam mboolem membre bureau yi nga xam ne ñoo ci nekk ñëpp, waaye di jaajëfal itam jëwriñ soxna yi muy soxna Loo Gueye, waaye di sant itam tey gërëm mboolem ñi nga xam ni ñoo nekk ci diaspora bi, mel ni bu ñu ci tuddee sëñ Modou Kara mu yóbbaale mboolem ñi fa nekk ci liggéey bi, ndax xidma wax dëgg fa Yàlla kuréel la bu yaatu, ndax diaspora bi yaatu na fa lool, muy am na Italie, am na ba Allemagne, ba Argentine ak fu bari. Kon bu fekkee loolu am na, ñi nga xam ne itam ñooy jëwriñ yi yembal loolu, yoon la ñu leen di jaajëfal, waaye itam di tàllal loxo mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Du tàllal loxo nag maanaam woote la, waaye amul nige ñu ñëw jàpp ci dëkk bi, ndax mu mel ni xidma tàmbale na ci jumaa ji, waaye yitte mooy dëkk bi set. Ndax ni ma ko waxee woon léegi rek, ni ñuy coowee Kigali ci set, bëgg nañ Touba gën koo set.
Macha Allah.
Te Touba fi la gën a yombe, fi la gën a ware. Di sant mboolem ñi nga xam ne ñëpp ñoo dëkk ci dëkk bi. Di am loo nga xam ne itam dinañ ko jooytu, ndax jumaa ji yaakaar naa li ko wër, bu paasee miiru jumaa ji rek, foo génn lëndëm la def guddi gi boo fa jaaree. Mu mel ni tali yu toj yi ak ndox yi fay tuuru, ndax man day gëm naa ni palais de la République bii nekk Sénégal wër la gën a set aw yoon jumaay Touba.
Jumaay Touba ji.
Waaw, waaye boo jëmee jumaa ji looy gis ay mbaar yoo nga xam ni nam mel keemaan la.
Macha Allah.
Xeetu jaay yoo nga xam ni méngoowul ak béréb bi.
Yéeme na.
Ndox yuy taa yi amul côté booy jógee jumaa ji jëm fa 100 mètres te fekk ko fa ndox muy taa.
Loolu Gàcce la.
te loolu gàcce la. Te fii mooy xolub dëkk bi. Kon nag ñoo ngi koy jooy, tàmbalee ko ci ki ñu ko war a tàmbalee muy maire bu Touba, ndax bëgg nañoo amal ak moom ay jataay, waaye ba léegi jàppandiwul. Waaye loolu moom ñu ngi koy jooytu bu baax a baax ak kilifa yi nga xam ne itam mën nañ ko fi, ndax dëkk bi moom li sëñ Touba wax ci Matlabul Fawzeyni ni moom la bëgg ci dëkk bi, ay malaaka dañ fi ñëw di ko amal, ay du ay jinne fi ñëw di ko amal, ñun nit ñi ko dëkkee ñoo koy amal.
Ñoo koy amal.
Kon nañ gën a sàmmonteeg war may dëkk bi te fexe dëkk bi set te baax, surtout li wër jumaa ji. Loolu moom lu ñu ñor la te ñu ngi koy jooytu fu ñu toll.
Macha Allah.
Kon ñu ngi tuub baax a baax tey jégalu ci kàddu yi.
Jërëjëf.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf Serigne Fallou Mbaye mi nga xam ne nag mu ngi woon fii ci daayira Xidmatul Xadim. Tey nag ñu amaloon ak moom waxtaan fii ci Rafah TV. Yéen ñi topp seen ñu ngi leen seen chaîne Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di leen ñaanalaat jàmm, di am mbégte ak contentement ci suñu invité bi nag di sëñ Fallou Mbaye, nekkoon ci kuréeli Xidmatul Xadim, mu nekk ci lu am solo li setal wàllum jumaa ji. Kon nag ñu ngi leen di jox dig daje rek ci beneen waxtaan, ci beneen invité.
Taqamtiku café Touba bu amul fenn. Kaay ma wax la secret. Seetil waa café Matlabul Afiya. Café Touba rek ñoo ma ci doy. Café gu ñu tànn ba mu set, saaf ko ci anam yu mucc ayib, xamul desewu la ñor, def ko ci emballage am yu rafet yii te am kaaraange. Café Matlabul Afiya bàyyi na xel bu baax ci seen poche tolluwaayu jamono, ba tax mu andil leen ay sachet yu 1 kilo muy 1 kilogramme, mbaa liibar muy 500 grammes, ak ay sachet yu genn waa liibar muy 250 grammes. Ngeen mën ko am fépp ci Sénégal. Yow mi yittewoo café Touba bu raxul dara, wooteel ci numéro yii: 77 227 47 78 wala 76 286 87 86. Café Matlabul Afiya taxaw temm ci jox leen cafka café bi ngeen taamu.
عمت سليمان بصرف المسيات كيما تقود سمام للرسيات.
Mbokki Sénégal, mbokki àdduna wërngal këpp, jàpp leen, xam ngeen ni jaaxle jeex na si wàllu fret, wàllu transit diggante Dubaï ak Sénégal, ndaxte Ocass Touba Cargo Service Dubaï ak Sina lii mu leen indil si ay xéewal ngir bu ngeen bëggee convoyer seen bagage en toute sécurité, jëm si wàllu fret aérien, maanaam ay avion ngir seen i bagage, seen i marchandise bu mu mën a doon di fa jaar en toute sécurité, dina ñëw à temps, seen xel day dal. Waaw, mu doon Émirats wala Turkish wala vol bu mu mën a doon, jàppal ni mbokk mi sa bagage day agsi. Bu dee tamit wàllu fret maritime, maanaam daal mbokk yi, lépp lu jëm si wàllu import export, mu doon nga nekk Sénégal bëgg yóbbu ay bagage bitim réew, rawatina Dubaï, wala jóge Dubaï ñëw Sénégal. Ba tey mbokk yi, dañuy yëngu si wàllu visa Dubaï. Saa su ngeen ko itteewoo, Ocass Touba Cargo Service Dubaï mi ngi nii. Gaaw leen gaaw, sunu màkkaan si Dakar moo ngi si bopp jàkkaarloog hôpital ba, si wetu grande mosquée Massalikul Jinaan. Wooteel gaaw si 77 940 66 66 wala 77 204 32 95, 78 276 15 15. Bu dee nag mbokk yi fii si Dakar, gérant bi di Serigne Bousso. Bu dee ci Dubaï, sunu numéro fixe di 00 971 4 255 10 10, wala nga woote si 00 971 55 846 83 00, 00 971 52 837 64 34. Sunu représentant ca Dubaï mooy Serigne Abdou Khadre Bousso. Sunu adresse di Ayal Nazer Street, si wetu Bori Masjid, ca immeuble boobu di Al Zarwani. Sunu email di toubaocass@hotmail.com. Mbokk yi, xanaa kon jaaxle jeex na. Di ngeen ci ànd ak personnel bu xam wàll wi, doon ay professionnel ak Ocass Touba Cargo Service Dubaï, ñooy dalal seen xel saa su nekk si wàll wi.
هنا القواني لواتي لا يفوش بها إلا الذي ازدان بي تقوى بتا.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا.